الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw mbokk yi, ñu ngi ba léegi ci mushkilatul faqr wa kayfa alajaha al islam, problème mu ñàkk ak naka la ko islam traité. Xam nga demoon nañ ba egsi woon ci les capitalistes, waxoon école yi ba jeexaloon école bi nga xam ne moom lañ tudde woon doctrine classique bi, ba waxoon la ci aju yëpp, ba duggoon ba waxtaanoon ci bi passé, muy capitaliste commercial bi, moo waxtaane nañ ko encore ak la ci xew. Tey nag la ñuy jukki al usus allati aqaama biha an-nizam ar-rasmali, mooy fondation yi nga xamee ni système capitaliste ci la taxaw. Dafa am ay fondation yoo xam ni dañ ko fondé ba noppi dëppoo ci, mu nekk ay règlement yoo xam ni ñoom ñoo ko sos ci ginnaaw gi bi ñu demee ba dëgër, ñu mu nekk seen espèce principe yooyu nag lañ bëgg a traité tey. Bi ci njëkk mooy taqdisul milkiyatil fardiya. Lu demee nekk dañ ni nañ respecté propriété bi, propriété individuelle. Kooku ci seen principe la bokk, ci seen fondement de base ci la bokk. Kon les capitalistes liñ gëm mooy propriété individuelle, te mooy milkiyatul fardiya, mooy nit ki lim moom, ñu bàyyi ko moom, ñu respecté nit ku nekk ak am-amam ak mën-mënam ak xam-xamam. Kooku ci seen principe la bokk, mu bokk ci base fondamentale bi. Loolu nag suñ ko waxee, suñ ne propriété individuelle mooy nee nañ ubbi bunt yi, nit ku nekk exploité li ko Yàlla may ci wàllu kàttan ba mu mën a yokk koomam, bu kenn baare kenn koo xam ne bëgg naa am koom. Ba sam ubbi boobu nag fi muy xaw a uuteeg islam tuuti, ñoom amuñ ci limite, parce que nee nañ jigéen ji moom moom boppam, lu ko neex def ko ci, su ko neexee cagatu, su ko neexee nangam nangam. Ki nga xam ni amul ku ñu war a interdit ci li muy jaay, ndax sàngara la wala guy la wala jus la. Ñoom seen ubbi bi nag moom sans limite la. En tout cas côté commerce la, lu dul li nga xam ne dafay gaañ doomu aadama, lu demee ni ki drogue yooyu nga xam ni dafay gaañ. Xëy na loolu tuuti rek ma ci seen exception, mais façon bi nga xam ne moom la ñu uti alal, ñoom dañ ni nañ ko bàyyeeg nit ki. Ñu nga kooku mooy premier point bi, nañ respecté propriété individuelle, mooy moomeelu doomu aadama bi. Te loolu mooy nañ ko bàyyeeg xam-xamam ak dooleem, mu exploité kem kàttanam loo xam ne ci lay mën a suqalee koomam. Ñaareelu point bi ci fondement de base boobu wala ci principe yooyu mooy tawfiirul qawaanini lazima li himayati sarwa, mooy nañ tëgg ay loi yu dëgër yoo xam ne ñooy protéger moomeelu nit ki, li doomu aadama yi fàggu. Nañ fexe ba jël loi yoo xam ne képp ku ko bëgg a jëlgati, ñu teg ci ay daan yu diis, ba xëy na képp koo xam ne agressé na nit, jël alalam, ñu awale ko yoon, teg ko fa ñor ko teg. Kooku mooy seen deuxième point. Seen troisième point moo di al munafasa wal muzaxama fil aswaq, mooy munafasa mooy xëccoo, muzaxama mooy buuxante. Nee na dañoo war a bàyyi nit ñi ñu xëccoo, buuxante ji ci marché yi.
Ba ku lu waay mën a am ëppale sa morom ci wàllu bénéfice, mu am ko. C'est-à-dire bu ñuy interdit, ñu bañ di interdit doomu aadama yi ci façon marché yi. Nit su doon Sénégal ñoo ni Casa bi wala di amul droit jaay ci séeréer si, séeréer si amul, déedéet. C'est-à-dire marché la, ñëpp nañ fa dugg, kenn ku nekk na yóbbu marchandise am, kuy jënd bu ñuy xool kan la, kuy jaay bu ñuy xam kan la. Maanaam al munafasa wal muzahama fil aswaq, xëccoo ak buuxante ci marché yi pour yokk sa bénéfice. Kooku ci seen principe la bokk. Moo tax loolu lañ gisee, moo tax ñoom amuñ frontière, moo tax ñu jéggi frontière, wane ni Afrique yëpp fu ci foo ci am sa marchandise war nga mën a jëfanteeg ña ca des. Ñeenteel bi, wujubu dabti qanunil ard wa talab. Ñu ni dañoo war a jiima réglementer les lois buy wax ci liñ tuddee al ard ak talab. Ard mooy indi ay marchandises ak ñi koy indi, ñu réglementé ko ba seet yi nga xam dañ koy aaye ñu sévère ci, yi nga xam dañ ko permettre ñu dugg ci. Wa talab, talab encore mooy demande. Li nga xam ne moom la ñuy demander, ñu fexe ba li ñuy demander ñu jéem a fexe mu mat, mu doy sëkk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def. Ñu fexe ba suñ ne maanaam nangam manqué na, ñu bañ a am interdit comme li nga xam ne moom la fi xewoon. Parce que lu dem ne ki Sénégal, da ngay gis ni dafa ndar keppoon maanaam marché Sénégal. Lépp lu ñuy jënd France lañ koy jënd ji, wala mu tàgg, wala ñu tàgg ko, wala boog nga xam ni dañuy am autorisation wala yooyu. Waaye nag da ngay gis ni Ablaye Wade bi mu ñëwee dafa bañ loolu. Moom daf ni ak marché bi dafa war a ubbeeku, dem jëfante ji ak chinois yi, jëfante ji ak indien yi, jëfante ji ak nangam, bañ a amati ci France. Loolu mooy li nga xam ne moom la démocratie di woote. Cinquième point bi mooy atakatuf ma al xukuma, mooy dinañ ànd ak nguur, waaye wa adama samaxiha atadaxul fi majaali iqtisaadihim, waaye bañ ko permettre nag muy dugg ci seen domaine économie. Maanaam am na lu ñu seq ak gouvernement bu ñu dem, am na lu ñu seq ak ñoom, mais nag li nga xam ne mooy seen économie, ñoom ñu bañ ci am accès, ñoom ñoo xam niñ koy dawale. Su ko defee kooku itam ci seen pacte yooyu la bokk, ci seen signature la bokk. Sixième point bi mooy isdaaru tashriaati lazima li himayati l ummal. Su ko defee ñu jéem a ut benn législation nécessaire boo xam ne pour protéger entreprise yi. Fi mu nekk nii, fu ñu teg entreprise, yaa ngi gis ñu fexe ba ut ay loi yoo xam ne moo koy réglementé, nga xam ni encore moo leen di protéger. Kooku itam ok ci seen bande la bokk. Septième point mooy fardu daraib ala sila, mooy côté fiscal des biens. Ñu d'accord ni normalement fu ñu jógee ci réew dugg ci réew, bon, dañoo war a fay douane, d'accord nañ ci, dañoo war a fay patente, ainsi de suite. Kooku it ci seen luñ d'accord la. Huitième point mooy axsul masuliya bi baadil mashruat, mooy prise en charge de certains projets, maanaam jël responsabilité ci yenn projets yi, projet yi nga xam ni dafay delluwaat ci maanaam maslahatul afraad, nga xam ne dafay dellusiwaat ci individu yi, maanaam dëkk bi yi nga xamee ni dafay delluwaat ci maslaay waa réew mi. D'accord nañ pour jël yenn engagement yi, ka taalim wa sixa, lu demee ni ki enseignement ak santé. Ñoom bokk na seen bande, ñu ni dañoo war a jël responsabilité dugal ci seeni loxo. Su ko defee mooy ñoom association yi nga xam ne moom la ñuy sos, mu nekk ay don, nga xam ne dañuy nekk ay don ambulance, dañuy dem am ay don di tabax ay école, dañuy am ay don di bourse ay doomu aadama, ainsi de suite. Loolu it ci seen bande la bokkoon, ci bande les capitalistes ci la bokk. Neuvième point mooy isdaaru qaanuun yamnaul ixtikaar fi suuq, c'est-à-dire mooy ñu jéem a exécuter, ñu jéem a voter benn loi boo xam ni dafay tere pour ñuy bañ a Monopoliser terrain bi, maanaam bañ a occuper terrain bi. Léegi nag pour occuper terrain bi, def ko interdit ko. Yaa ngi gis ñii am droit, ñii amuñ ci droit. Non, non, kooku moom dañ bokk na ci li nga xam ne moom lañ doon kaas. Ñu ni daal marché bi nañ ko libéré. Waaw, bu nangu ñoom d'accord ci monopole buy am ci marché. Marché daal nañ ko ubbi, képp ko am marchandise jënd, képp koo xam ni bugg naa jënd dem jënd. Waaw, kooku mooy neuvième point. 10e point bi ci ñoom mooy adamu tahriri baadil masalih, bañ a privaliser, su fekkee noonu lañ ko wax, maanaam bañ a jël yenn maslaha yi nga xamee ni bien public lañ, nga privaliser. Xam naa su fekkee mën nañ ko waxee loolu, maanaam bañ ko teg ci ay loxoy privé. Lu demee nekk courant bi, muy électricité bi, ak lu demee nekk mine yooyu nga xam ne lu demee nekk comme or bi feeñ Sénégal, lu demee nekk courant bi, lu demee nekk ndox mi, yooyu ñu ni kenn du ko bàyyi ci ay loxoy privé, c'est-à-dire gouvernement moom moo ko war a gérer. Kooku moom ci seen bande la bokk. Su ko defee nag, yii lenn la ci yi nga xam ne ñooy ñoom lañ moom lañ fondé, maanaam les kii, maanaam les doctrines capitalistes. Les capitalistes yii yëpp dëppoo nañ ko, signé ko, nangu nañ ko nag ñoom seen bu biir. Ngir lan? Li maslahatin xassa, li maslahatil amma. Mu ne d'accord nañ ci ngir mën a ndax développement ak évolution mun a am fañ nekk. Lii dëppoo woon nañ ci. Biñ demee nag ci année 1929, xam nga ne ci la benn crise économique bu métti am ci àddina bi, mu am influence bu métti ci les capitalistes. Moo waral nag moo pousse Keynes, moo poussé ba Keynes daal di ubbi beneen bunt, beneen gis-gis. Ñu nag léegi ñoom war nañ mën a gën a approcher les états. Su ko defee nag, foofu lañ commencé nag ubbi. Nga gis ne les capitalistes yi daal di dëppook nag les gouvernements, daanaka ñu jaxasoo ci seeni système, jaxasoo ci seeni nguur, ba daanaka seeni loi ñoom la démocratie yi di doxal. Ñi nga xam ne ni ay république lañ presque, soo xoolee seeni science ak seeni bande yëpp, yi ci ëpp mi ngi sosoo woon ci les capitalistes. Su ko defee nag, ci Keynes ci la aw ci 1929 bi crise boobu amee, ci la nag les capitalistes jaxasoo bu baax ak les autorités, les gouvernements. Su ko defee nag mu ñu weccoo ci ay maanaam plateforme yu bëri, daal di jaxasoo ci wàllu politique, jaxasoo ci wàllu économie, jaxasoo ci wàllu social. Macha Allah. Kon lii mooy li nga xam ne moom la ñu indi woon tey. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.